Peut-être ñu daanale ay mbiram mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër, mu jox leen lépp, wër dëkk bi ndax ñoom, investir ndax ñoom, yàgg def ay témoignages ci ñoom ne man diw sama xarit la, diw sama doomu ndey la. Waaye léegi fi mu toll nii gis nañu ne ñooñu dañoo mel ni dañu ko bàyyi ginnaaw.
Waaw, xam nga lu waral loolu? Moom laa la junj sànq, ndëgg sërëx. Bañ a ngay ree. Waaye deret ko lal ci suuf. Ndëgg sërëx lañu ko def, ñëpp dañ koo war. Mbooleem ku mu daan àndal ku ne danga koo war. Waaw, ñëpp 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 ñi daan ànd ak moom dañu koo war. Waaye teewul nag am na mbooloo, te mbooloo mi mu am, ñoom ñooñu ko wër ñëpp amu ci kenn ku koy am ci ñoom. Waaw.
Kon ñoom ñi yaakaar ne Ousmane bu demul élection dina baax si ñun, kon loolu daal du waaja.
Ma ne ñi ñoom ñiy wax sax la ñuy wax gëmuñu ko. Ousmane fa ko Yàlla teg ak liggéeyam ndeyam. Ousmane ndeyam dafa liggéey de. Waaye fa mu jaar fépp, ku fa jaar taq ban. Ndeyam liggéey na te am na ñaanu waajur. Kon ku yeboo di ko ñaanal jàmm rek.
Mais mun naa ci lim peut-être Barthélémy Dias.
Waaw. Ci ñi ko war, ci ñi ko war benn ñaar.
Lim Khalifa Sall.
Aïda Mbodj ci ñi ko war la.
Aïda Mbodj. Ah, Aïda Mbodj ak taxawaay bi mu am ci.
Waaye dimbali kenn ku ne kuy jóg yaa ngay jógal sa bopp ngay xàllal. Kenn ku ne sa bopp nga doon wutal, dañ ko def ndëgg sërëx.
Mais sërëx ki moom, est-ce que Ousmane dina ci génn?
Ah, Yàlla. Yàlla moo yore lépp. Yàlla mu ko dugal fee. Mën na ko faa génne ba mu génn nag dem tale toog. Waaw, te yaakaar nanu ko ci te nanu ko ci ñaan ci Yàlla.
Mais am na Am na benn wax bu nit ñi di wax mooy kilifa diine yi dañu seetaan Ousmane, kilifa diine yi dañu bàyyi Ousmane.
Yàlla ko Yàlla def.
Dinañ ci sax lim ay tur, xam naa du ñu yegg ci tur, waaye dañ naan nangam wala diw dafa seetaan Ousmane. Est-ce que ñoom dañ ko seetaan?
Kenn seetaanut Ousmane. Ki nga xam ne moom la diggaale moo dëgër bopp. Waaye kilifa diine yépp def nañu li ñu war, wax nañu lu ñu war, ñaan nañu. Waaye booy ñaan dangay ñaan ko am xol bu kii rafet. Mënumaa yegg nag feneen, foofu laa mën a yem. Waaye kilifa diine yi jàmbaar lañu te ñaan nañu ba sonn.
Ay jàmbaar lañu.
Waaw, ñaan nañu ba sonn de. Te it ñaan gee tee dëkk bi tàkk ba tey. Kilifa yi tëdd fii ak kilifa yi fi nekk, kilifa diine yi moo tax ba Ndakaaru melut neneen. Waaye ñu sant Yàlla bu baax te di leen ñaanal ak wér ak gudd fan.
Dëkk bi tàkk. Mooy waral ma ñëw ci question boobu.
Waaw.
Tekk tekkaaral gi nit ñi def bi ñu jàppee Ousmane Sonko. Dañu ko jàpp, ñëpp yaakaaroon ne Ousmane bu ñu ko jàppee réew mi day Ñëpp ne selaw.
Dëkk bi day réew mi day toj. Te sëriñ su baax si ne fi, gaa yu baax yi ne fi, nit ñu baax ñi ne fi, di kilifay diine yooyu ngay wax, ñoo tee dëkk bi tàkk. Waaw, te it nag gone yi, dem naa ci benn télé ba ñu ma invité ma wax ci, damaa dem sukk raam ne leen maa ngi leen di ñaan ngeen may ma jàmm, may réew mi jàmm, te di leen ñaan ne leen lii ñuy def di taal ak di def yu ñaaw yi ñuy def nañ ko bàyyi te toog. Maa ngi leen di ñaan te di leen jéggulu ngeen bàyyi. Ci sama ñaan googa it, wax dëgg Yàlla, boobaak léegi gisuma ci dara lu yëngu. Mbaa par tuuti la. Ba ma waral tàkk jëm ci bari loolu ci la. Waaw.
Ayca, vous êtes sur 313 digital. Nuyu nañu leen bu baax a baax a baax. Man nag damaa jummi, xam naa ne yéen ñi fi seetaan, man maire bi daa kase sama moral ba émission bi tàmbalee, man la maire bi kase sama moral. Waaye dinañu dem ma lire quelques messages yi nga xamante ne gaañaa ñu koy seetaan. Ndey Touré, maa ngi lay ziar. Seka Seka rafet xol, Dawda Wali, maa ngi lay ziar. Assane Ndaw, Mara Sow, Ndey Touré nee na partagé. Ndey Touré moom dafa mel ni moom moo yor partagé bu 313 digital. Si vous avez des questions yi nga xamante ne seen wàllu wér-gi-yaram wala seen wàllu leneen la, mun ngeen ko laaj, ma yeggee ko ko. Je vous rappelle juste que ne émission baa ngi tudd Ruqu Jinne. Ruqu Jinne day am fii ci 313 digital chaque dimanche bu soobee Yàlla, ñu door ko 21h, dalal fi saltige Fatou Ngom. Li tax ma ko fi dalal moom, defe naa ne xam ngeen ci dara, ndax boobu ba tey déglu ngeen ko muy wax ay waxam. Fu mu toll nii léegi dañuy dem yaabooy fe, defe naa ne ci wàllu faj mi ak li nga xamante ne dafa soxal nit ñi. Wax nañ ci Ousmane Sonko, mais laataa Ousmane Sonko sax dama bëgg juste ñu mbartalu wax ci Macky Sall tuuti, moom mi nga xamante ne mooy borom réew mi. Jékki-jékki ne bokkatul wala bàyyi na fu mu toll nii. Moom Macky Sall, boo amoon message boo koy yeggee wala kàddu goo koy yeggee, lan lay doon tey jii?
Kàddu gi ma ko yeggee Mooy li mu nekk da ko gëm. Xol bu rafet moo tax mu ngi génn pour bëgg gone yi dal. Waaye cey, yal na ko jëfe. Yal na ko jëfe. Ndax kilifa bi ma leen na jàkk ne la kilifa dafa war a tëdde njaaxaanaay. Loolu laa ko waxan. Macky, dangaa war a tëdde njaaxaanaay ndax ñun ñëpp yaay sunu baay. Kon baay ñëpp njaaxaanaay lay tëdde. Na dugal xolu yërmande, na dolli xolu yërmande. Te xam ne àddina bii nguurug Yàlla doo nga dul jeex. Nguurug Yàlla képp a dul jeex, waaye nguur gu manti doon day jeex. Yal na jeexe ci rafetal ba nag. Nañ ko rafetal te li muy wax yal nay dëgg ci moom.
Ah, mais li muy wax, yow da nga yaakaar ne li muy wax nekkagul dëgg ci moom.
Ah déet, waxuma loolu de.
Xam naa ne waxoo ko.
Waaw, waxuma ne nekkul ci moom de, dama ko ñaax rek wax ko. Waaw, dama ko ñaax rek wax ko. Ndax moom man yooyu sax duma ci wax, waaye nag da nga xam ne moom ngay dëgg te loo wax di nga ko waxaat ci bàmmeel. Ndax nun yaakaaruñ kenn ku dul Yàlla ak yonent bi ak sëñ Babacar Sy mii sunu wasal. Lu nuy wax rek dañu koy teg ci dëgg ak yoon, ndax danañu ko waxaat ci biir bàmmeel. Waaw. Kon nag Macky daal la ma ko xam ne ko doonal ñaaxaanaay te diggool yërmande. Dooleel sa yërmande. Jékki-jékki nga ne bàyyi nga réew mi, xam naa li waral loolu yépp nag. Li ko waral sa xolu yërmande la ak coono geeg dee yu bare yi. Xëy na moo tax nga génn bàyyi. Waaye yal nay dëgg ci yow. Waaw.
Foofu leeraloo nag de.
Ah, leeral naa ko de.
Foofu xaw nga ko def ko.
Xam nga, xoolal. Xam nga dangay wax ni sa tuñ léeg-léeg day daje, léeg-léeg du ñu daje.
Dëgg la.
Waaw, kon mu ngo foofu doy naa yem ci waxi mag.
Nga ne da ngay wax.
Léeg-léeg nga wax say tuñ daje, waaye léeg-léeg nga wax tuñ yi dañu daje. Soo ko dee neen wujj. Waxal wujj.
Wujju.
Est-ce que say tuñ daje na?
Dajewut de.
Kon mu ngi noonu nag, foofu doy naa wax.
Foofu doy na wax. Am na Aïssatou Tamba nee na Vito, naka la maire bi sant? Ndax moom ak yaay Sonko benn lañu? Maire bi Ngom la sant, yaay Sonko it Ngom la sant.
Danoo bokk baay. Yaay Sonko xomba la dëkk. Foofu la cosaanam. Mu dëkk kër Demba Yaasin. Waaw.
Macha Allah. Maintenant nag léegi dama bëgg vraiment, si vous avez tamit ay sujets yoo xam ne bëgg ngeen ma wax ci ak maire bi, parce que man yaa Fatou Ngom, ñi may seetaan samay xarit lañu. Waa 313 ñoom samay xarit lañu. Man ñoom ñoo tax sax peut-être man ma toog fii pour wax ak ñoom. Mais dama bëgg ñu tàmbale tey wax ci xam-xam. Wàllu doom dafa sonnal jigéenu Sénégal ak góoru Sénégal sax laay wax.
Waaw, dëgg la.
Du góoru Sénégal ak góoru àdduna bi laay wax. Mbiru doom, am doom, parce que pression sociale nit ñi dañ koy wax. Sénégal boo séyee rek dañ naan kañ la am doom ak kañ la ëmb ak kañ lay ëmb.
Mu ngoog.
Yow sa jabar ji ba tey wannagul lor ak nangam ak nangam. Waaye ñàkk a am doom moom, lan moo koy def ci jigéen?
Ñaar dina ko def de. Nga am ba yàgg amatoo, dina ko def. Premièrement maa ngi commencé ci planning.
Planning.
Waaw, jigéen ñaa ngi koy def te day seeyale nen.
Planning familial.
Am benn doom. Nga ne naa planning ba ca kanam ma door a amaat doom. Weer wu dee boo gisee sukk mbaa gisoo ko, nen yaa ngay seey ci biir. Pour nga amaat doom day jafe, di nga faju dëgg door a mën a amaat doom.
Planning.
Waaw, planning baaxut. Jigéen ñaa ngi koy def, tere naa leen ko ba tàyyi. Planning baaxut, day seeyal ay nen. Ñu dem ci mbirum góor. Rab yu bari dina ko def, ndax li siiñu rab mooy dina la fekk yow am nga jabar, jabar ji bëgg nga ko lool ba bëggoo ku ko jege. Su génnee sa xel mi yëpp day ne ci moom, mbaa boo génnee sa xel mi yëpp day ne ci moom, te boo ñëwee ngeen xuloo mbaa ngeen di xeex, ngeen di jàppante.